Nit ku ni mu mel la ay fansam di mel. Souvent ki ngeen di défendre ba mu jaral leen saaga, yéen ñi seetaan di ñaawlu loolu, da ngeen di xool ne kii ki muy défendre ba tax mu saaga moo kookoo yem. Ok, mën nga défendre ki nga bëgg, mën nga ko support, mën nga ko taxawu ci lépp, mais pas taxaw di saaga. Loolu day ñàkkal artiste bi fayda. Man de, ku ma bëgg di ma xeexal ba saaga mala ma dugg gis sama benn fans def lu négatif, ndax man yow dama naan bëggoo ma, sama noon nga. Parce que bu lépp rombee, nañ jàppante ay nawle. Kenn gënul kenn, ñun ñëpp ay nawle lañ, ñun ñëpp ay nawle lañ. Man su ma gisee souvent koo xamante ne nii da ngay dingat sax murit, duma saaga, mais dinaa réagir, am naqarlu ko, déconner, mais duma saaga, duma saaga. Saaga baaxul. Bàyyi leen nit yi ngeen di teg lu ñu àttanul. Temps bi amuñ ñaan, seen papa yi amuñu ñaan. Xam nga ñooñu buñ taxawee jàkkaarloog bii kanam, gisuñ dara loo xam ne war nañ ko cee mën a wax. Li ñuy représenté ci directu jàmbur mooy wane ni seen yaay yi liggéeyul. Si tu es bien, nga mu leer na la ni que macha Allah nit bu normal nga, da ngay am compte, nit ñi di abonné ci yow, nga bàyyi sa commentaire yi bañ ko def invisible, sa lépp day fës bu fekkee ne tu es normal. Mais bu fekkee que tu es louche ci sa àddina, am na looy bañ ñu tudd ko, da ngay négatif, sa lépp da nga koy nëbb. Da ngay dugg ci commentaire u jàmbur yi, ku dugg sa profil du la gis, ku bëgg a defanteeg yow du xam fu muy jaar parce que tu es négatif. Nit ku ñeme lu muy def mooy comme ñëpp ñu baax ñi rek. Mais xam nga dugg ci live fu jàmbur di wax waxu dof, loolu mooy demal nga xool ween bi nga nàmpee, lan la sa yaay def ci àddina ba tax yow mënoo heure ba mel ni ki ngay xas. Waxoon naa leen ko. Kon bu kenn faale kenn, ngeen focus leen ci seen bopp. Léegi xam ngeen, est-ce que xam ngeen malformation yi? Boo leen toppee ñi nga xam ne mentalement lañu am ay malformation, mooy nit yu soxor yi nga xamante ne toujours dañuy def yu ñaaw nit yi. Yéen ñu baax ñi, bu ngeen toppee ñooñu, focus ci ñoom, da ngeen di dem ba da ngeen di mel ni ñooñu. Loolooy créer souvent nga nekk ci live, di live di bégal nit ñi, di live di bégal nit ñi, jékki-jékki rek di lire malformation yi ñu lay wax, ngay lire lire, après da ngay dem ba da ngay craquer, après da ngay dem ba da ngay mel ni ñoom, da ngay wax di yuuxu naan ah, di jooy. Souvent ngeen gis nit buy def live ba si yàgg 2, 3, 4 jours rek muy jooy, di jooy, di jooy, génn ci live yi di jooy, ngeen foog ne day victimiser wu. Non, non, non. Xam nga lan la? Ma préciser ni malformation du nit ku handicap ci bëtam wala ci loxoom wala ci chaise roulante. Non, malformation mentale dafa am. Ki nga xam ne daf la xool, bëggoon am façon bët yu mel ni comme yow mi muy commentaire, wala ni ngay doxee, wala ni ngay waxee, wala blow bi nga am, wala li nga teg sa bopp, amu ko. Gis na ne nit ñaa ngi lay topp, moom kenn topp ko, il faut que mu commentaire lu négatif ci moom, ci yow. Ma ne leen loolu mooy malformation. Souvent ma ne leen man damay dem ba damay yërëm ñi muy dal. Xam dama leen koy wax, xamuy sama yaay maa fii waa sama yaay moo ne naa ko jël, dégg nga, ay ca duggal demandé nu ñuy jëlee nit te ngeen dee ba dee. Sama yaay laay jël nii ci live bi. Kani gay papa gay xaar ñi ko xam bu ci ful. Merci beaucoup sister, ñi ko xam bari nañu. Nee na moo tudd Nabila. Maa fii duggal ma jël la. Ma xaw ma ndax danga may demandé, xaw ma di ngeen déglu waxtaan bu neex tey. Ki nekk ci commentaire yi, Amina, wax ñu tey fan nga jëm nii. Ok, HLM laa jëm. Ki may seeti tey HLM la dëkk. Ah, dinaa ko woo léegi ci seen kanam. Jotoon naa ko nag sànq ba ne ko préparel, maa ngi ñëw. Ma ne ko sama kër laay añee, fi laay naanee sama soow doog a ñëw. Man añ naa sama kër ba suur. Su ma demee nag këram dinaa naan ndox, parce que nit ki it boo koy seeti bañ ko sonal ne ko duma fa añ, mais boo yeggee naanal ndox pour mu xam ne nekkul ni da nga ko ragal, nekkul ni da nga dara. Parce que man fi ma jóge ba yegg si fii, mënuma seexlu nit, mënuma ragal nit. Dinaa fa dem naan ndox, xappi ak moom, bu jëndee gerte caaf ma yooyu, bu defaree fataaya ma lekk. Maa fi demandé delloo ma sama abonné, maa ngi la koy delloo léegi. Nga xam ne mën nañu jot ci man, like ñi ma bëgg ñëpp ñëpp ñëpp, mënuma taal sama oto wala ma jël vol dem seeti leen, loolu mënta nekk parce que Yàlla mayul kenn loolu. Mais dinaa def le maximum ñi nga xam ne yegg siwuma ci ñoom, ñu am sentiment boo xam ne dinañ ne Amina ñëwul mais seeti na ku ko bëgg, kon mel na ne seet si na ma. Est-ce que comprendre nga? Àddina noonu lay doxee. Tey danga naan ah, ñun de suñ kër amul courant, mais kër gi ñu taqalool am na courant. Dina am benn partie courant bu reflété ci sa kër, lumière bi dugg tuuti ci sa kër.
Tey am na ñoo xam ne bëgg nañ ma seet si leen, loolu Yàlla dogalu ko, mais ci ñi may seeti ci la ñuy am cofeel, am ci kontante, am ci yëg-yëg. Loolu mooy nit noonu lay réagir. Nit danaan man akamaa bëggoon a lekk, xam nga da ngay bëgg lekk soos, doo am loo ko jëndee, kër gi nga taqalool togg ko mu lay xeeñ, loolu booy gor war na la doy. Xam nga nga bëgg a lekk dara, nga bëgg souvent daf ñuy dal temps xale, seen kër di togg ginaar, seen kër amuñu njëgu ginaar, kër gi ngeen taqalool di togg ginaar, xetu ginaar gi ñëw ba dugg ci sa bakkan, loolu rek war na dal. Genre li may wax xaw ma ndax yéen a ngi koy comprendre. Noonu la àddina di doxee. Souvent soo bëggee xam nit ku bon da ngay xool ci ni muy waxee, soo bëggee xam nit ku baax da ngay xool ci ni muy waxee. Est-ce que comprendre nga? Parce que lu dul dëgg du yàgg. Dama baax kenn du ko wax, dama bon it kenn du ko wax, mais ci gestes yi ak fee yi la ñuy àttantee ci suñu biir. Est-ce que comprendre ngeen? Sama numéro, d'accord, abonneel ma jox la ko, loolu du souci. Amina, franchement man dama la yàgg topp, dem na, elle est trop macha allah, merci beaucoup, merci. Ay yow bind leen ma kan moo xam tey yéen a nekkoon xanaa keroog ci sama kanam gi ndawul de, Pisco, sama kanam gi ndawul de, greffage bi la, gisoo ma Pisco, sama kanam gi ndawul de, greffage bi la. Sama kanam gi ndawul. Salut tata, maa ngi la dama la wuyu, je t'aime tellement depuis Kaolack. Leneen lay am ndax Kaolack moom c'est autre chose, ku bon dëkku fa. Dañu baax, ñëpp a baax nag, mais Kaolack moom ku ne sañ nga jeng fi nga dëkk. Bu ma nekkoon, bu ma falu woon nekk président de la république, palais bi Kaolack lay nekk wala Mbuur. Waa Thiès di ci bànneexu ak waa Khombole. Bu dee Kaolack la nekk, waa côté Kaolack ñëpp génn Kaolack di ci bànneexu. Ay yow maa la gën a bëgg, ñëwal Point E, Point E, joxoo ma numéro téléphone kon ma ñëw fa dimanche prochain. Tey ku may seeti yéen bindagu leen ko de wala xam leen ko? Tey ko xam fan laay dem wala ma fàttali leen ko. Macha allah, Yàlla na sa jàmm yàgg, amiin, ñu bokk ko ci barki Serigne Saliou. Neex nga ma torop ndax sa fulla, mais mën nga gentil, mais mën nga am fulla, mën nga baax, mais mën nga am fulla, mën nga am fayda, mën nga am jom. Moom dafa mel ni dafa daw de malformation bi, bëggoon naa di ko gis nag ci live bi, daf may neex parce que les malformations ñoo lay motiver, yee liy nelaw ci yow, sa jom, sa fulla. Fexe leen ngeen am ay malformation ci seen wet. Non ndawul kay, je blague. Pisco yaa ngi may tooñ, dama lay gisoon, wax naa la ko, gis nga sama kanam ndawul de Pisco, xam naa li may soog a yeewul.